Bi ci des mooy jàppal li ma lay wax bu baax. Tey boo demoon Maroc nga xool tiijaan ya fa nekk, nañuy dunde tarixa ba foofa bokkul ak Sénégal gii ci Tiwaawan fii niñ koy dunde. Sénégal fii ci Tiwaawan ni ñuy dunde tarixa bi bokkul ak ñaseen yi niñ koy dunde. Ñaseen yi ni ñuy dunde tarixa bi bokkul ak canaba yi niñ koy dunde. Dégg nga wax bi? Te ñoom ñëpp fan lañ jokk? Fan lañ jokk? Kan mooy seen sëriñ? Kenn ki seex. Bàyyi lool, demal penku nga dem sow, dem ci diggante bi, dem ndeyjoor ak càmmoñ nga xool. Mbooleem koo teg bët muy dund alquran ak sunna, benn melokaan bi lay yor. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxam benn la, du soppeeku. Alquran waxam benn la, du soppeeku. Xoolal nag ñi ñëw ci ginnaaw ñooñu indi seen mbiri bopp, na mbir ya wuutee. Xool ko. Sànq dégg naa la nga naan masaahibul arba dañoo wuute. Masaahibul arba kenn wuute wu ci ak sa morom. Loolu kuy défendre sa mbiri bopp moo koy wax, waaye kenn wuute wu ci ak sa bopp. Bu dee masala fiq ngay wax, loola du wuute. Fiq gi loolu du wuute. Pas-pas mooy wuute. Pas-pas ci la ñuy wuutee, waaye problème mu fiq loolu du wuute. Te mazaahibul arba yow laaj naa la kan ci ñoom moo ci woote yoonu boppam woo xam ne da caa teg ay sart, teg ci ay sart, teg ci ay ngëneel yoo xam ni keneen ku dul ñoom teew doo ko ci gis.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wallahi wax nga dëgg, may yee bari de, duñ bokk ak yëg ay yëg-yëg, waaye nag la nga jàppee ak wuute loola du wuute de. May yàlla yu bari la, kenn ku nekk wax la nga gën a yëg, waaye ñoo bokk julli juróom, ñoom ñëpp ñoo bokk nu ñuy jàppee, ñoo bokk nu ñuy xoore, ñoo bokk alquran ju gëm, ñoo bokk yonent buñ gëm, ñoo bokk benn sëriñ bi mu di Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Biñ bokkee loolu yëpp wuute wuñ ci dara. Yàlla ay mayam day du doy. Yàlla may kenn ku nekk ba nga yëg ne yow yàlla may na la, kenn ku nekk génne tuuti ca la ko yàlla may. Mu mel ni kenn ku ne dafa wuuteeg sa morom, waaye fekk na déedéet. Benn salaatul fatihi bi ci allahuma la tàmbalee, ci azimu ci layam, ñoo ko bokkale ñoom ñëpp, kenn weesuwul ci benn baat wala benn xaraf. Ñoo bokk leb jawharatul kamal, ñoo bokk leb astaghfirullah, ñoo bokk leb salaatu ala nabi. Ñii wuute la wuñ, lislaam la. Yéen a ci indi seen xelaat yi wuute, ndax seen xol yi ñoo bëri ay pax-pax, waaye ñoom wuute wuñ de. Waxuma sax tariq tijaan tama ko jëlale, mais ñoom ak yeneen tariq yi dañu wuutewul dara, ndax lépp jéggalu yàlla la ak julli ci yonent yàlla Muhammad ak tudd baat bi ak maanaam yëg ko, dund ko ba nga xamante ne dalay gënal sa lépp. Loola ci yàlla may nag, loola moom yàlla la soob. Ala raxmi unufikum, tariqa yi duñ dañ di wéy di dundal sunnatul Mustafa, di dundal alquran, ay nitam di jàng, di xam, di yaru, di yare, di defare. Beneen bi ci des mooy tariqa yi yëpp seeni borom ay docteur lañ. Docteur yu docteur day faj malade bu ne. Kon soo demee ca seen kër ya mi malade bu da nga fekk fa malade bu ne, da nga fa fekk ku ngaana, da nga fa fekk ku silmaxa, da nga fa fekk koo xamante ne dafa lafañ. Waaye ndax loolu moo doon cosaanu bindu doomu aadama? Déedéet. Ñoom ñooñu dañ fee ñëw parce que pour faju, pour wax la ne la ruqi sëriñ soosu la tax nga gis fa ñooña dañoo feebar, dañ leen a war a faj. Kon nga gis fa kuy ñàkk a julli, terewu taxut maanaa kooka digle julli, digle ñàkk a julli mukk. Mais nag feebar bu mu yor danañ xam yan médicament lañ ko war a jox, di ko jaar ak moom ci ñeewete ba teg ko ci yoon wi nga xamante ne ci la yoon ci la war a tegu. Fekk xol ba fees na dell ak gëm yàlla, xol ba fees na dell ak bëgg yàlla ak yonentam, xol ba fees na dell ak xam-xam, muy julli di woor dina taasaka ker buñ paree ca moom. Ala kulli xaal, ban ci sëriñ si moom ngeen mas a dégg Mu ne ñu ne moo ne leen du muy digle ñàkk a julli wala ñàkk a woor, amu ci kenn sëriñ. Ñi ngeen di tudd noonu ne duñu julli duñu woor, ñooñu ci benn yéen a ngi leen di askanale ci maam Borom Tuubaa, wala ngeen di askanale ci maam Mawlana Cheikh Tidiane, Seydi El Hadji Malick, wala Mawlana Cheikh Ibrahim, wala Malaaji Abdoulaye. Kooku ñooñu kan ngeen ci gis ci benn ci téeréem yi mu digal taalibeem yi buñ julli, wala ci benn ci waxam yi? Amut. Kon bu leen tuumaal doomu aadama yi rien que ñoom dëdd nañu rek bàyyi koo fi, ngeen foog ne bàyyiwuñ fi banoo saadin, fa fi kulli hayyin banoo saadin. Ñu ngi leen di xamal loolu. Te it wa in uttum utna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kon loolu nga bëgg a tegtaloo du tegtal. Li am solo rek mooy nit ki moom li ngay défendre na nekk luy dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom bi tabaraka wa taala ni ko balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam tafaal fa ma ballaghta risalata. Muy wax ju wér, ñu jàng ko ci quraanul karim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dund ba faatu jóge fi, Yàlla gërëm ko, gërëm lam joxe, saxaaba yi faatu jóge fi, taabiina yi faatu jóge fi, ba bu yàggul am waaju jóg ni moom gis na yonent bi jahran, mu jox ko loo xam ne daa bokk ci sharia bi, mu am ay programme yuñ ko tëral, am ay ngëneel, dem ba di ko tëkkale 6000 kaamil. Subhaana rabbiyal azim. Ànd ak loolu bu nee la layal ko nga ni ngëneelu Yàlla, ngëneelu Yàlla, subhaanallah, ngëneelu Yàlla ba ci sosal yonente alayhi salaatu wasalaam. Am yonente bi dañu ne yaakaaroon yonente par loola, yonente boo xam ne dañ koy yónni muy am ko muy beral loxo di jàppal kee tànk di bàyyi kële. Yonent ñëpp la yemale woon. Yonent jaam yu ñuul kukk dañ daan déparé Afrique gii dem ba Makkatal Mukarrama fekk ko fa, benn ci Bilaal gëm ko, mu teg leen ci wetam di ànd ak ñoom guddeeg bëccëg, yamale leen ñag ñim bokkal. Salmaanul Farisi mu naan ko Salmaan yaay man maay yow. Mbokk yi, nañ leen delloo si xel yi, nañ leen delloo si xel yi. Yonent bi amul lu mu fi doon denc di xaare kenn mu ñëw mu jox ko. Doomu aadama bu dee wax ay waxam nag, nga xam ni yow séqoog moom dara, séqoog moom lenn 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 lu dul ni moom ku xonk nga, yow ku weex nga. Ah, ma ne boo dee daw di fari ci moom.
Déet ngay wax ne ba bu yàggul benn waay boo xamante ne Yàlla sellal na ko, Yàlla may ko mu gént gis yonent, may ko mu gis yonent ŋaas itam, mu indi la nga xamante ne ngëneelub Yàlla la, Yàlla teg ko ci loxoom, mu di ci gindi ay jaam ba génn gindi ci ay millions yi personnes. Dangaa jaawale wax ji de. Waa jooji mooy ki nga xamante ne moo jaar ca yoonu saxaaba ya, yéen a wàcc yoonu saxaaba ya te yëgu leen ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa.
Su loolu yëpp weesoo, nga am fit wu doy ni yow ma Abdou Dramé am fitu taxaw di saxalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni bu wasifa amee day ànd ak lan xulafaa rasidin, day ànd ak ñoom ñëw ci seeni ruux. Subhanallah, ñëw ci seeni ruux. Mbokk mi, lii lan moo ciy sa dalil? May wax ngay istidlaaloo ay malaaka ay jinne. Ñun dañoo yonent bi daa bokk ak malaaka wala daa bokk ak jinne? Yonent bi ni woon nit di doomi nit ak nit, ñu bind ko, mu am ndey ak baay, ami doom, am soxna, nekkoon ci dëkk ba di lekk ka naan ni ñëpp, di liggéey. Yàlla yónni ko ci nit ñi, mu ànd ak nit ñi di toogandoo ak ñoom, nekk ca jàkka ja di leen jiite, nit ñi di ko gis xam ni nit la. Kooku daa bokk ak malaaka, kooku bokkut ak jinne. Kon dafa am yoo xam ne nit ki boo ko dee tëkkale mooy lan? Mooy sa bakkan doo nga jiite. Man nag yenn façon wax yi du ma ci fekk ci ay déggoo araab ak ay déedéet. Man ma déggee araab ak bu ma déggul araab, kooku man la concerné. Alaa kulli xaal, li ma leen fi indil, ku déggul araab mënu ko fee indi. Ku déggul araab moom li muy indi mënu ko, li ma fi indi ku déggul araab mënu ko indi. Kon buntu yooyu jërul di kii, ay détail la rek. Li am solo mooy pas-pas boo xam ni nit ki da koy défendre te jëlewu ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Défendre sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo gën a yey nit ki di défendre waajoo xam ni duñ ko ko laaj yowmal xiyaam. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel.
Ci lu wér a wér a wér, ci lu wér, suñuy wasifa ba toll foofu de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay teew, saxaaba yi teew, te loolu kenn mënu ci dara, Yàlla ko def muy ngëneel. Am na de saay suñu jullee ci yonent Yàlla Muhammad, Yàlla dana ko delloo roxam, dégg nga mu teew ci yooyu la géew. Moo tax ñun bu ñuy wax assalaamu alayka ayyuha nabiyu, ñun dañuy jàpp ne mi ngi fi de. Ala kulli xaal, wallaay ndeysaan, wa ida lam tara al hilala fa sallim li unaasin ra'awhu bil absaari. Boo gisut weer da ngay jébbalul ñoo xamante ne gis nañu weer. Loolu mënu leen ko fee dindi, da ngeen di sonn rek. Du tee ba ngeen di fii bàyyi ko nit ñi di gëm Mawlana Cheikh na Tidiane di ànd ak moom, tey jëriñu ci ay leeram, pare àgg ca àgguwaay ba Yàlla lam leen dëhaloon yëpp Yàlla jox leen ko. Bañ naan ba bés danañu toog ne hada ma waadana allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu. Waaw, ala kulli xaal, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tey nga ñëwati fii encore, nga fekk ñuy waxtaan suñu waxtaan, parce que man démb wàcceel naa la texte bi. Bi ma la wàcceelee texte bi, laaj la ci ay laaj, dangaa lànk nangu woo ma caa tontu ci sart boo ma tegal ci ab texte boo wàcce woon ci diggante Ibnul Qayyim ak Ibnu Taymiya. Mënoon naa la caa tontu, waaye du ma la ca tontu parce que loolu day mel ni ak téesanti. Bu ko defee mbirum pas-pas, nit ki bu ko fasee da koy ñime, waaye bàyyi ba nit wàcceel la xadis. Man li ma gën a metti mooy coow li kenn ci yéen du ma wàcceel benn texte ci li ngeen di défendre. Da ngeen di xaar nit ki dem def ay baxsoom ñëw indi, ngeen nekk ca di telli telli. Xadis boobu ma la wàcceel nga ni ma ko firee du noonu, te yow ba tey firee goo ko. Ngir lan? Ngir bëgg a topp sa bakkan ci saxal ni am na ko gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam yaqzatan laa manaama. Te loolu yow xam nga ni wérut. Waxee sa digganteeg sa borom, xam nga ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw faatoom nit tegaatu ko bët ak jëmmam. Loolu xam nga ko, xam nga ni wérut. Saxaaba yaa gënoon a tedd taabiin ya, ëpp ñu xam-xam ba ilaa yawmina haza, te amul kenn ku mas a saxal loolu ni gis na yonente bi ci mbedd wala yonente bi seet si na ko këram, te ñoo ci gënoon a yaay ñëpp.
Sang bi maam góor, maam góor, dëgg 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 dëgg, yow la sa xol tëju. Ku la bàyyi nga wiira dil gis yonent ŋaas gannaaw faatoom, yow daal ko yëbuwul rek wuntu bi mu tëj ko bañ cee waxateeg yow, ndax xol bu tëju kenn mënu cee dugal leer. Da ngay xool benn li ngay wax ne leer, maanaa Yàlla tuddut leer, leer maxluq la. Yàlla tuddee boppam leer. Kanaa xamoo asmaullahil xusna yi bokk? Kanaa gisoo ci tur woowu ñu de tuddee leer? Yàlla tuddee boppam leer, ngën a leer maxluq la. Asmaullahil xusna yëpp tawqifiyatun la, maanaam lépp Yàlla tuddoon na ko la jiitu azal, la jiitu muy bind mbindeef, te ba tey mi ngi tudd woowule tur mu di nuuru. Nga bëgg a wax ne mbindeef la, seetal loolu rek. Ndax lan? Danga koo jàppee comme leer yii nga xamante ne dégg nga maam lumière yeeg yu aju ci leeru jant beeg yu mel noonu. Aka nga réere nooru dëgg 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 dëgg. Yéen fu seen xel yi nekk? Subhanallah. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sang bi, sang bi, loola fare woon nañ ca bu yàgg. Soxlawuñ ko, terewulee na nelaw laa la wax. Loolu tegtalewul ne duñ gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñoom teewlu gi ñu teewlu yonent Yàlla Muhammad ci seeni jëf, seeni wax, seeni bëgg-bëgg, ñoom amuñ dara lu may yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom kay suñ géntee gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñàkk koo gént moo xem ci ñoom képp. Suñ ko ndax ñoom ni ñuy teewloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gént mënu leen cee yokk dara. Mooy gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënta yokk ci seen ak gëm dara, mënta yokk ci seen ak cofeel dara. Loolu nag terewut nag ñu gént ko gis, parce que koo xamante ne loolu du jóg ci sam xel.
Ah, yéen a doon wax ne saxaaba yi nettali wuñ gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tey ngay nga di ñu nettali ne Ousmane gént na gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seetal loolu yaari wax. Yow kay yow lañ war a wax ne li ngay déplacé wu ci wax. Man nee naa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo liiraatee sumay audio, wax naa la ne la min la dun ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fii may wax ak saxaaba yi, ba ci taabiyoone yi, ba ci taabiyoone yi, ba ci suñ jamonoy tey, duñ dañ ñuy gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak ñi koy gis duñ fi mas jeex, duñ xaaj. Ala kulli xaal, débat boobu yéen yàggul ba bañ wax leen ci loo xamante ne dafay tax ngeen ne ngeen tëj débat boobu ne dëgg la. Su doon loolu konoon defoon ngeen ko ci bëccëg bu yàgg, ndax dafa am lu ngeen gëm ba pare, moo tax mënatu leen cee bàyyi ko. Waaye dégg ngeen dëgg joo xamante ne xam ngeen ne gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam day am ci kanam yonent bi, day am ci gannaaw yonent bi, day gis ko itam day am, ndax yonentoo ko wax. Kon nag amma saxaaba ya liñ ci waxoon ba tey moom lañ ciy wax, ñoom soxlawuñu pour di gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que am nañ lu leen doy. Dund nañu yonent ba mu bàyyi koo fi, mëggeel googa xàgg na ci dayo boo xamante ne dootul yokk. Tal nañu leneen lu dul gént gis yonent. Buñ ko géntee nag, alhamdulilah, sante ko Yàlla ci xéewal yi leen Yàlla defal ci la bokk. La ma waxoon ba tey moom laay wax, du ma ci deltu gannaaw de. Loola jotewul ak dara Sayyidina Usmaan gént gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kanaa kay yéen a war a def attention, defaat arrière ndànk, maanaam def maanaam rafet njortu ci jaam Yàlla yi nga xamante ne ñoom nettali nañ ne gént nañ gis yonent Yàlla Muhammad, gis nañ ko ŋaas. Yéen loolu amu leen ko, waaye na ngeen rafet njortu ci ne ñoom loolu ñu wax noonu ni ay julit lañ, nit ñu baax lañ, dara jaralu leen fen ci àdduna. Kon suñ ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, malgré gis nañ yonent Yàlla Muhammad, te sëriñ si yëpp ko wax, saay soo ne gis googu amul rek weddi nga leen ñoom ñëpp. Bu boobaa nag yow rafetoo njortu ci jaamu Yàlla bi, yow kenn mënatut a wax maanaam lu la loo xamante ne moom ngay dégg. Xol nag day tëju ba nga xamante ne leer dootu ci dugg, waaye xol bu Yàlla leeral lu mu tuuti tuuti, da nga gëm gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da nga gëmit gis ko ŋaas. Ala kulli xaal, loolu la ñuy yokk ci sa wax. Seydina Ousmane gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam duutoon càkkutéefam, waaye Yàlla moo ko ko xéewal. Suñ ne amuñ soxla ci loolu, li muy tekki mooy ñoom duutoon seen càkkutéef ba ñuy ñaan pour gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lañ ci jublu. Rafetalal sa dégg ci wax joo xamante ne jaam Yàllaa ko wax, soo ko rafetalee rek dégg nga maam ngeen daal di daje. Bu loolu weesoo nag, ñoom seen càkkutéef am nañ ko ba pare. Alquran garantal leen ko, fa minhum man qada nahbuhu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdilan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.